Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa akramil anbiya, sayyidina Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmi din. Mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi dellu suwaat ci kàttanul Yàlla, di ziar mbokk yëpp, di baal ñëpp ak di ballu ñëpp itam ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dolli jàmm ci àdduna bi, rawatina sunu réew Sénégal. Gannaaw bi nu nuyoo suñu jigéen Awa Dieng nekk ca Touba Madiana, sunu jigéen Maane Fay ca Gandul moo ñuy jottali yóbbanteem, sunu xarit Amath Guèye nekk ca Tëngéej, photographe Rufisque 2, moom itam nee na mooy premier auditeur. Sunu xarit Mor Dieye Rufisque nekk ci cité infirmerie, moom itam ñu ngi koy ziar, di ñaanal jullit ñi ñëpp, di ñaanal jullit ñëpp ñu génn àdduna, ñaanal leen. Tey jii lañ doon fàttaliku sunu jigéen Adja Degen Chimère, di ko ñaanal Yàlla ci barki yonent bi mu bëggoon sallallahu alayhi wa sallam, moom ak mboolem sunuy xarit yi nga xam ne génn nañu àdduna. Loolu yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi, yal na ko Yàlla def ci barke Sayyiduna Muhammad. Bés ni tey rek boo demee fële ca télévision Futurs Médias, ndeysaan gaa ñi wàccee nañu fa ay kaamil, ñaanal leen ñoom ñëpp, ñaanal sunu xarit al oustaz Donde, ñaanal sunu jigéen Eva ak itam mboolem jullit rek, di ñaan Yàlla nangu ñaan yooyu. Sunu ñëwee ci sunu émission tafsirul Quran, Babacar Diakhoumpa ci Tëngéej daf may faral di jox bopp aaya yi. Mu may wax ne ma ñu ngi tàmbalee ci wa ida dhukira lahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil axira wa ida dhukira alladhina min dunihi ida hum yastabshirun. Nee na foofu la ñuy tàmbalee, nga xam ne Yàlla dafay tudd sayyi'atul mushrikin, ñiy bokkaale Yàlla, nga xam ne Yàlla leen gënal leneen, maanaam lu dul leneen lu dul Yàlla moo leen gënal Yàlla. Bu waxtaan bi di Yàlla kese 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 duñ kontaan, du neex. Waaye soo ci boolee seen xërëm yi rek nga gis ndeysaan ñu kontaan, kanam ya kanam ya, voilà. Foofu rek moom la ñu Yàlla di expliquer foofu, muy sayyi'atul mushrikin. Te sayyi'atul mushrikin al kubra la ko Yàlla tuddee, seen ñaaw-ñaaw yi gën a rëy moom la ko Yàlla tuddee. Soo nee laa ilaha illa allahu in qabadu wa nafaru waxtaazu. Boobu aaye ba mu ngi wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa ñëw ci kaaba gi di jàng wa najmi iza hawa. Bi mu yegsee ci afara'aytumu laata wal uzza wa manata asalisata al uxra, gaa yi yëpp kontaan. Te yonent bi kay nag wax dëgg Yàlla yàgg nay jàng alquran ci kaaba gi, gaa ñi toog di déglu, mais buy jàng alquran ci kalimatu laa ilaha illallah kenn du bouger, kenn du bouger. Waaye ba mu tuddee seen Yàlla yi rek, gaa ñi feeñal kontante, feeñal mbégte moo xam ne loolu nag Yàlla sayi at la ko tuddee, jëf ju ñaaw la ko Yàlla tuddee. Moom la ñuy wax ne waxtaan bi bu dee Yàlla kese kese kese, waxtaan wi du neex, jamais du neex. Waaye soo ci boolee leneen lu bokkul ak Yàlla rek, aha, yaa ngi doog a ñëw, yaa ngi doog a ñëw. Loolu nag la Yàlla di wax ne loolu nekkul loo xam ne lu ko gën a loon la moom. Yàlla dafa bëggoon waxtaan bi buñ ne Yàlla ak yonent bi, waxtaan bi neex la, mu neex la, mu doy la, neex la. Waaye bu comme que Yàlla ak yonent bi du la yëngal, wax dëgg Yàlla am na leneen lu lay yëngal. Yàlla nee na loolu gënul. Moom la wax ne wa iza dhukira allahu wahdahu, bu ñu tuddee Yàlla kese bi kalimatu tawhid muy la ilaha illa allah, ishma'azzat qulubu lazina la yu'minuna bil axira, nga gis seen xol yi commencé rasu, ñi gëmul alaxira seen xol yi commencé rasu. Te nee na xol bu rasu dafay feeñ ci kanam ga. Nit bu meree day feeñ ci kanam gi, comme nit bu kontaanee day feeñ ci kanam gi. Moo tax mu ne ishma'azzat qulubu lazina la yu'minun, xol yi commencé rasu, nga gis kanam yi commencé ñëgës parce que waxtaan bi neexul. Wa iza dhukira alladhina min dunihi, waaye Yàlla mu ne jamono bu ñu tuddee ku ma gën a suufe, gis nga ko, ku ma gën a suufe, iza hum yastabshirun, nga gis ñoom ñëpp ñu kontaan. Voilà, waxtaan baa nga doog a neex. Bu ñu tuddee lu ko gën a suufe, bu ñu tuddee ki gën a kowe kay, mbégte war nay feeñ foofu.
Waaye bu ñu tuddee ki gën a kowe, kenn du kontaan. Yàlla mu ne bu ñu tuddee ki ma gën a suufe, ñëpp kontaan. Te Laata ak Uzza ak Manaata moo doon seen yàlla yooyu ñu defoon ci Kaaba gi, nga xam ne Laata mooy Allahu, ñoom ñu jigéenal ko. Laata mooy yàlla bu jigéen, mooy Allahu. Uzza mooy Aziz, turu yàlla boobu tudd Aziz, ñu ne mooy Uzza, ñoom am nañ yàlla bu jigéen. Manaata mooy almanaanu, ci turu yàlla yi la, ñu ne almanaata. Bi ay yonent bi yegsee ci suratu Najmi ba ci afara'aytumu laata wal manaata wa afara'aytumu laata wal uzza wa manaata asalisata al uxra, ñëpp kontaan parce que tudd na seen yàlla yi. Waaye ba muy yem ci kalimatu laa ilaha illallah, yàlla mu ne gaañu kontaan nañu. Moo taxoon mu ne yëf yi demewul noonu, li annahum la yuminuuna billahi wala bil baas baada al mawt. Ku mel noonu gëmul yàlla, gëmul ne dekki dina am yowmal xiyam. Waaye wa ida dukira allazina min dunihi, bu ñu tuddee seen xërëm yi ak ñañ jël, maanaam ak ñeneen ña ñu jël di leen, maanaam di leen dendaleeg yàlla, lu demee ni que Laata, Uzza ak Manaata, nee na nga gis ñoom ñëpp ñu dal di kontaan. Ida hum yafraxoon wa yasiroon. Te loolu nag yàlla mu ne loolu ci sayyi'aat yi la bokk. Loolu mooy lan? Mu ne yadullu ala jahlil wal xamaqa, li muy tegtale mooy réer ak doyadi, réer ak doyadi. Li anna dikra llahi asasu saadati wa unwaanil xayr. Nee na tudd yàlla muy kalimatu la ilaha illallah mooy adresse u texe, te mooy luy wane ne doomu aadama aw yiw mu ngi ci moom. Ama zikrul asnam al jamadat, zikrul asnam wal jamadat fa huwa rasul jahalati wal xamaqa. Defe naa loolu la. Yàlla na yonent bi qul illahumma fatiri samawati wal ard. Yow yonent bi, yow waxal ne yow sunu borom fatira samawati, yow mi nga xam ne yaa créé asamaan, wal ardi ak suuf, yow yàlla, yow yàlla alimal xaybi, yow yaa ki xam li faddu, wa shahada, yaa xam itam li teew. Anta tahkum bayna ibadik, yow yàlla yaay atte ci sa diggante jaam ñi, fi ma kanu fihi yaxtalifoon, seen wuute yi ñu nekkee fii ci àdduna. Kon gis nga ko, ud'u llaha qailan, yow yonent bi del ñaan sa borom di wax rek ne yàllahu yaa xaaliqa samawati wal ard wa yaa alima sirri wal alaniya anta tafsal bayna ibadik yowma al miaad fa tujazi muhsin bi ihsanihi wa tuaqibu al musia bi isaatihi. Kon yàlla jàngal na yonent bi ñaan googu, allahuma fatira samawati wal ard. Waaw kay, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan naafila guddi, su jogaan aaye boobu lay jàng, allahuma rabbu jibril wa mikail wa israfil fatira samawati wal ardi alima al ghaybi wa shahada anta tahkumu bayna ibadik fima kanu fihi yaxtalifun ihdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi iznik anta tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Doog a jóg jàpp ndeysaan, parce que bi gaañi bokkale yàlla, yàlla aaye boobu la ko wax ne ko yow de ko wax, qul illahuma fatira samawati wal ard alima alxaybi wa shahada anta tahkumu bayna ibadik fi ma kanu fihi yaxtalifun. Moo tax bu jógee guddi rek moom ci aaya boobu rek lay sukkandiku ndeysaan, tëgg ci ak ñaanam, allahuma rabbi jibril wa mikail wa israfil, yow sama borom, yow borom jibril, yow borom mikail, yow borom israfil, mooy ñaari ñetti malaayika yooyu. Jibril moom la yàlla di yónni diggante yónnent yi ak moom, mooy ambassadeur. Mikail mooy malaayika mi natt wërsëg yi, nit ku ne la ngay am ak taw bi ñaata millimètre lay doon ci année bi. Israfil mooy malaayika bi nga xam ne mooy wal bufta bi yowmal xiyaam nit ñi dekki. Ñetti malaayika yooyu yàlla mi leen moom, allahumma rabbi jibril, ok, ak kan wa mikail ak kan wa israfil, ñooñu yàlla leen créé. Fatira samawati wal ard, yow mi bind asamaan ak suuf, alimal xaybi, yow mi xam li faddu, wa shahada ak li teew, anta tahkum bayna ibadik, yow yàlla yaay atte si diggante jaam ñi, fii ma kaanu fihi yaxtalifoon, ci wuute bi ñu nekkee ci àdduna ku koy atte yàlla. Fii dara du fi leere, lépp yowmal xiyaam lay leere. Kan moo koy atte? Sunu borom. Yàlla na yonent bi ni ihdini lima xtulifa fihi min alxaq bi isnik, yow sama borom yal na nga ma gindi man ci li nga xam ne dañ koo wuute ci dëgg ci sa kattan, innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim, parce que yow yàlla yaay gindi ku la neex teg ko ci yoon bu jub. Kon werante wi bari na, waaye yëf yi du leeree àdduna, ndax fii kenn mënu koy atte, yëf yi kenn mënu koy atte.
Yàlla mi nga xam ne moom mooy xakim bu mag bi, Yàlla mooy atte yëf yi yowmal xiyaam. Moo tax yonent bi gis nga ko, yow Yàlla keroog ba ngay atte sa jaam ñi muy leer yowmal xiyaam, waaw kay, waaye fii yëf yi du fi leeree. Moo tax itam da ngay gis ni Ibnu Mas'ud doon nañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne moom yonent bi képp ko wax allahumma fatira samawati wal ard alima al xaybi wa shahada inni uahidu ilayka fi hadihi dunya anni ashhadu an la ilaha illa allah anta wahdak la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk fa innaka in takilni ila nafsi tuqarribuni min alshar wa tubaiduni min alxayr wa inni la asiqu illa bi rahmatik faj'al li indaka ahdan tuufini yawma alqiyamati innaka la tuxlifu almi'ad. Nee na ku ko wax rek Yàlla dina wax malaayika yi ne leen inna abdi qad ahida ilayya ahdan fawfuhu ilayhi fa yudxiluhu allahu aljanna. Malaayika yi wax yonent bi ne leen sama jaam bi signé na ak man benn contrat, kon jël leen ko ngir dugal ko àjjana. Kon kàddu googu rek wax dëgg Yàlla, Yàlla mën na ci jël jaam bi dugal ko àjjana. Moo tax it Abu Bakr Sadiq mooy premier xalifa yonent bi doon nañu wax ni yonent bi daf koo digal, amarani rasulullahi la waxoon, rasulullahi daf maa digal ne may wax ne bu su ma yeewoo ak su ma gontee ak su ma tëddee, allahumma fatira samawati wal ard alima al xaybi wa shahada la ilaha illa ant rabbu kulli shay'in wa wakil wa malikihi a'uuzu bika min sharri nafsi wa sharri shaytan wa shirkihi aw axtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ala nafsi. Gis nga ko ba léegi rek mooy aaya ba Yàlla waxoon yonent bi, ci la yonent bi tëgg génnee ci ñaan, waaye ci la yonent bi digal Abu Bakrin tëgg ci ñaan itam jox ko ko ci qul illahumma fatira samawati wal ard alima al xaybi wa shahada anta tahkumu bayna ibadika fi ma kanu fihi yaxtalifun. Yàlla bàyyi loolu mu ne ñi nga xam ne nag ay mushrikun lañ te bokkale Yàlla, bu dee Yàlla kese waxtaan wi neexul, suñ ci boolee leneen waxtaan wa doog a neex. Ñooñu la Yàlla wax ne seen jëf ñaaw na ñaaw goo xam ne même sunu amoon àdduna ak li ci biiram yépp ci ay alal ak ay magasin, ñu doublé ko ñu moom ko pour ñu jël loolu mun ci jot seen bopp ci sanction yi leen Yàlla di sanctionné. Yàlla moo ne sanction yooyu kenn du ko jël. Li mu bëgg wax mooy Yàlla kenn du ko ger, Yàlla kenn du ko ger. Nee na soo bokkaalee Yàlla, su ma lay pine Yàlla kenn du ko ger. Mu wax nag ne su fekkoon da nga moom àdduna ak li ci biiram, walaw anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu. Gis nga ko, walaw anna lillazina zalamu, bu fekkoon ne tooñkat yi am nañ ma fil ardi jami'an, li ne ci kaw suuf yépp ci koom-koom ñoom ñu moom ko, wa mislahu ma'ahu, wala ñu doublé waat ko lu toll noonu ñu moomaat ko, laftadaw bihi min su'il azab, pour ñu jot seen bopp ci duma yi leen Yàlla di duma yawmal qiyaamati. Yàlla mu ne du sotti parce que Yàlla kenn du ko ger. Kon li am solo mooy nga fexe deferu wax dëgg Yàlla. Yàlla kenn du ko ger. Fii man ngay ger ku la neex wax dëgg Yàlla, man ngay tooñ tooñ yu rëy ñu wax nga ger gaañi, ala ñu bàyyi la nga dem. Loolu am na àdduna, am na àdduna, chaque jour ngeen gis ko, chaque jour ngeen gis ko. Def lu ne fàng ger gaañi, wax dëgg Yàlla ñu bàyyi ko mu dem. Moom la Yàlla ne tooñkat yi te mooy bokkaale bu ñu amoon àdduna yépp ak li ci biiram nga doublé waat ko mu tolloog moom ngir ñu mun ci jot seen bopp, Yàlla mu ne du sotti. Kon su ko defee kon mu mel nii wax dëgg Yàlla, fexe jubóog sa borom rek moo am solo. Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu muhtasibun, wala aw wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Dinañ am ca Yàlla ci ay façon sanction yoo xam ne luñ mosta foog, luñ mosta foog, luñ mosta foog. Yàlla dina fay nit ci yiw lu mosta foog, waaye Yàlla dina sanctionner nit ca moom lu mosta foog. Ñu bàyyi ci xel. Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Moo tax mu ne wa lahum ay wa zahara lahum min anwa'i al iqabi wa suxti wal asabi al mu'iddi lahum ma lam yakun fi xisaabihim wala xatara fi balihim. Xëytu mbugal yoo xam ne mosoo koy xalaat. Moom laa la wax ne la dina fay nit lu mosta foog, waaye dina sanctionner nit itam lu mosta foog. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurati ayunin, waxoon na ko ca suratu sajda. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurati aynin, gis nga ko. Benn bakkan xamut li ko Yàlla dencal ci ay xiwal, ci ay xiwal. Wa bada lahum sayiatu ma kanu wa xaqa bihi ma kanu bihi yastahzi'un. Maanaam lu bon li nga doon def itam pacte bi di nga ko gis.
Te la nga doon def itam di ko yëjji yépp dina wàcc ci sa kaw. Ñu wax ne ku def lu baax boppam, ku def lu bon it boppam. Wax dëgg Yàlla, ku def lu baax boppam, ku def lu bon boppam. Yàlla mu ne ku def lu bon, lu bon li yëpp di nga ko gis, di nga ci gis sax loo fooguloon. Waaye ku def lu baax itam, fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurati ayunin. Gis nga ko, benn bakkan du xam la nga xam ne moom laa la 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 moom laa moom laa la dencaloon. Su ko defee mu mel ni maanaam loolu la woon ci boo demee ca su ko defee mu ñëw ci du'aul insan inda durri wa juhudihi inda ni'ma wa i'lamuhu bi anna rizqa bi yadillahi. Wane ne nit boo amee jafe-jafe dafay ñaan Yàlla. Su amee jafe-jafe Yàlla kese kese kese. Xam nga Yàlla kenn du ko bokkaale bu problème amee mook. Waaye su xéewal ñëwee rek ci la ñuy bokkaale Yàlla. Waaye jafe-jafe moom boo amee lay lay la laa rek ngay dégg, lay lay la laa rek ngay dégg. Bu jafe-jafe amee moom lay lay la laa waaw kay rek ngay dégg. Waaye bu jafe-jafe yi dañee nag, su la neexee keneen ku nekk dugal ci loxoom, li ñuy wax récupération. Su ko defee bu Yàlla indee xéewal gaa ñi récupérer ko. Duñ xam ne Yàlla kese moo indi xéewal yi, mais récupération dañ koy def ci politique, mais dañ koy def ci wàllu diina, ñu bàyyi ci xel. Récupération dañ koy def ci politique moo ci gën a feeñ, mais dañ koy def ci diina. Soo jaaxlee lay lay la laa rek ngay wax, parce que foofu Yàlla kese la. Waaye nee na bu xéewal yi ñëwee rek récupération am. Yàlla di xam le ne wërsëg ci loxo Yàlla kese la nekk encore, kenn bokku ci. Li nga am kenn bokku ci, Yàlla kese la. Li nga am kenn bokku ci, Yàlla kese la. Bu ma la joxee 5000, Yàlla ma xër ma jox la 5000, Yàlla ma jox 5000 ma xër ma ma jox la ko. Lépp Yàlla la, wax dëgg Yàlla. Moo tax mu ne wa iza mastal insanu durrun, Yàlla xam na nit. Wa iza mastal insanu durrun, nit bu amee problème, jinsul insaan la wax nag, jinsul insaan nit la wax de. Su amee muskila, su amee problème, luy xew. Wa iza mastal insanu durrun, Yàlla mu ne nit bu amee jafe-jafe, su dundee ci jafe-jafe, te loolu su u tabil insaan la ko tuddee, maanaam nature du nature bu baax, Yàlla kontaanul ci loolu itam. Su u tabi la wa xaaluhu, nit nature nit normalul, maanaam nature nit sérieux wul, nature nit sérieux wul, parce que nit day récupérer xéewal gu Yàlla def nga récupérer ko. Moo tax mu ne ida asaba al insan al mushrik wa gayruhu durrun min faqrin aw maradin aw gayrihi. Gis nga doomu aadama boo xam ne dafa bokkale Yàlla, moo xam mu ñàkk wala mu feebar, jafe-jafe ñëw na, tadarraa ila llahi azza wa jalla, yëf yi ci Yàlla kese la koy delloo. Lay lay la rek lay wax. Xanaa ñu delloo ko fi mu deñ, bu ñu demee ba amatuñ ci yaakaar, ñu ne moom kay xanaa Yàlla rek a ci des, kañ la ci Yàlla mu ñàkk a des? Buñ ci amatul yaakaar ne fi mu ne kay xanaa Yàlla rek a des, ma ne kañ la ci Yàlla ñàkk a des, ñu laajte ko. Ba muy wér rek ba ñuy ñàkk yaakaar ci moom yépp sunu borom la. Waaye daal nee na doomu aadama natiiram, ida asaba al insanu al mushrik wa gayrihi durrun min faqrin aw maradin, moo xam ñàkk wala feebar, tadarraa ila llahi azza wa jalla wastaana bihi li kashfi durri anhu. Ci kan ngay sàkku ndimbal? Mu ne ci Yàlla kese, lay lay la laa rek, Yàlla ci man dara. Waaye Yàlla mu ne bu ma ko joxee xéwal, teggi feebar ba jox ko alal parce que ñàkkatul, wala ma jox ko daraja, nga gis mu commencé bew, commencé bew. Xaaroon na looloo ko daloon. Xaaroon milliardaire la woon. Xaaroon alal joo xam ne Yàlla nee na ay waxambaane attanuñu caabi magasin ya. Kon kooku bari le na. Fii ku fi ne loo am lu ne say caabi magasin, man kenn attan naa ko, bu la neexee ne ci ay milliards nekk. Waaye Yàlla nee na caabi magasin woo Xaaroon ay waxambaane attanuñu ko. Bi ko boroom xam-xam yi ne ko ahsin kama ahsanallahu ilayka, del def lu rafet comme ni Yàlla defee, ni Yàlla defee, del maanaam léegi del def taranga comme ni la Yàlla defalee taranga. Moom gisut Yàlla, moom daf ne xam-xamam ak capacité moo ko jox lim am. Innama utituhu ala ilmin indi la waxoon. Sama capacité ak sama mën a lijjanti moo ma jox milliards yi, fàtte Yàlla. Waaye Yàlla mu ne ba mu ñëwee, fa xasafna bihi wa bidarihi al arda, Yàlla mu ne dama def séisme, séisme la envoyé magasin ya, tremblement de terre la envoyé magasin ya.
Alal ji yëpp surux benn jour ci lu matul ay 7 Richter, lu ñuy tuddee 7 darajatu 7 Richter, 7 Richter wala 4 Richter. Alal ji yëpp surux ci borom. Dama am xam-xam, dama am capacité, dama mën a lijjanti, moo tax ma am ko. Moo tax mu ne kon loolu demee wut noonu. Innama utituhu ala ilmin wa maharatin minni bi wujuhil makasib. Dama xam naka la ñuy lijjanti xaalis, dama jàng économique, dama jàng session, dama xam nu ñuy lijjanti, moo tax alal ji bari. Yàlla mu ne awalama yaalamu taala min istihqaqi wa tahili lahu xiil. Ya xanaa xamul ne vraiment Yàlla ci boppam moo ko am na ko jàng économique gën koy mënte amul dara. Nee na mu ngi wàccoon ci ku ñëw Xusayfatum nu Muxiira. Xusayfatum nu Muxiira milliardaire la woon, commerçant bu mag la woon, bari alal lool wax dëgg Yàlla. Ah, toog rek wax dëgg Yàlla yëf yi doy waar lool. Ah, doy na waar. Waxoon na ne fa ida mastal insanu durrun daana suma isa xawalnaahu nicmatan minna qaala innama utituhu ala ilmin. Gis nga ko, nit daal su ma ko joxee xéwal, ndeysaan, bu amee jafe-jafe rek daana, man Yàlla kese lay woo ci jafe-jafe, Yàlla kese. Suma isa xawalnaahu nicmatan minna, waaye su ma ko joxee xéwal ba léegi gu bàyyeekoo ci man, mu ne innama utituhu ala ilmin, dama xam économique ak session, moom laa jàng, moo tax sama milliards yi bari. Fàtte na Yàlla. Yàlla mu ne bal hiya fitnatun walakinna aktharuhum la ya'lamun. Gis nga ko, alal ji nattu la. Yàlla mu ne nattu la, waaye yow da nga jàpp ne yow yaa jàmbaar rek moo tax nga am milliard. Bari na ku la jàmb gën a jàmbaar te amul dërëm, parce que Yàlla joxu ko. Kon bu neexati nañ delloo Yàlla, comme bu méttee ñu delloo Yàlla. Waaye bu méttee nga ne Yàlla la, bu neexee nga ñu récupérer ko. Du récupération ci wàllu politique, mais récupération ci wàllu diina. Nañ ko di delloo sunu borom. Moo tax mu ne laysa al i'taau lima zakarta wa laysa al amru kama saamta bal huwa mihnatun laka wa ixtibaarun li xaalik. Gis nga ko, Yàlla mu ne mbir yi jox gi ma la jox du ni nga ko waxee, yëf yi demewul ni nga ko foogee, mais dama la nattu, dama lay nattu, nattu say mbir ba xam ndax bu naqaree nga delloo Yàlla, comme bu neexee nga delloo Yàlla wala déet. Moo tax mu ne waqad an'amna alayka bi hadihi ni'ma li naxtabiraka fi ma an'amna alayk. Yàlla mu ne léeg-léeg ma jox lay milliards pour xool say réaction, naka ngay réaction, maanaam say réaction naka la. Jox lay milliards ngir xool say réaction. Atashkuru am takfur, ndax da ngay sant sunu borom wala da ngay weddi. Sant sunu borom mooy nga jël yëpp jébbal Yàlla. Weddi Yàlla mooy ñu récupérer ko wala nga dugal ci keneen mu récupérer ko. Ak ban atutiu am taasi, ndax milliards yi da nga ciy jaamu Yàlla wala milliards yi da nga ciy mooy Yàlla. Te Yàlla mu ne lépp xam naa ko, Yàlla xam na lépp, waaye daf lay test. Li ñuy wax test baax na di test. Léeg-léeg ngay nit ki balaa ngay jëflante moom nga test ko, testé ko ba xam nooy def. Yàlla it day testé nit ci xéewal comme day testé nit ci contraire ba. Walakin aksara nas la yaalamoon anna dalika istidrajun lahum min Allahi. Waaye ñu bari xamuñ ne loolu ak maanaam ak jay la, ak jay gu la Yàllay jay la ba xam nooy def. Moo tax mu ne kon bal hiya fitna, bal hiya fitna ak innama utituhu qad qaalaha alladina min qabliha fama agna anhum ma kanu yaksibun. Yàlla mu ne kaddu gi nga wax ña la jiitu woon waxoon nañ ko, mu delloo la ca Qaaruna. Xam nga fii Xusayfatum nu Muxiiratu moo ko waxoon. Yàlla ne ko Qaaruna waxoon na ko, Qaaruna ca Musa moom laa la waxoon, moom la waxoon ne innama utituhu ala ilmin indi. Gis nga ko, kii daf ne innama utituhu ala ilmin kese. Qaaruna ne innama utituhu ala ilmin indi. Gis nga ko, kii daf ne sama xam économique moo tax alal ji bari. Qaaruna moom it ba ko gaañee ne ko alal ji bari na de, day ci def lu rafet, daf ne ah Yàlla def na taranga waaye sama xam-xam ci la bokk de. Wala mu ne sax innama utituhu ala ilmin indi, xam-xam bu ma xam économique moo tax alal ji bari. Yàlla ne xoolal kooku santul borom bi, walay ndeysaan. Boo waxoon la borom tool ba waxoon, is daxalta jannataka qulta ma sha allahu la quwwata illa billahi. Waaw kay, boo waxoon loolu, ah is daxalta jannataka qul ma sha allahu la quwwata illa billahi. Ne ko noonu Yàlla mu ne dinaa ko bàyyi alalam ji te dinaa ko gërëm ndax ma sha allahu la quwwata illa billahi.
Moo tax mu ne qad qalaha alladina min qablihim, wax ji mu wax de ne dafa amoon xam-xam moo tax mu am alal, ña ko jiitu woon waxoon nañ ko, mu delloo ko ca Qaaruuna. Waaye nag fa maa axna anhum maa kanu yaksibun, Qaaruun de ba mu ko waxee jigu ko, ndax fa xasafna bihi wa bi daarihi al arda, gis nga ko, fa xasafna bihi wa bi daarihi al arda, Yàlla mu ne ba mu ko waxee dama ko yónnee tremblement de terre. Kon yow it boo ko waxee attention. Moo tax doomu aadama waroo bakku, bakku Yàlla rek moo ko war a def. Moo xam daraja la, moo xam alal la, moo xam xam-xam la, lu munta doon bul bakku. Soo bakkoo rek Yàlla yàqu ko, boo bakkoo rek Yàlla yàqu ko. Jëlal yëpp delloo sunu borom, du man de Yàlla la, ok, du man de Yàlla la, lépp sunu borom la. Moo tax boo bakkoo rek am problème. Même làmb ji léeg-léeg gis mbër mu bàkku bàkku bu doy waar, dañ koy daane ndeysaan, di jël bu rëy rëy rëy, parce que day bàkku waaye dañ koy daan. Bàkku Yàlla rek moo ko war a def, bàkku Yàlla rek moo ko war a def. Moo tax mu ne wa zaama hada zaama wa daa hadihi daawa kasirun mimman salafa min al umam ka Qaaruun wa xayrihi. Gis nga ko, nana ko lii nga wax yow Xusayfatu bnu Muxiira, ñi la jiitu waxoon nañ ko de, ko demee ni Qaaruuna. Qaaruuna ba mu ko waxee jigu ko de, walam yuxni anhum ma kasabu min mata'i dunya shay'an wala nafaahum ay jam'uhum al maal al kasir, alal ju bari jag lépp jëriñu leen. Ba ñu bakkoo rek Yàlla mu ne ci la ko yàq. Moo tax mu ne fa asabahum sayi'atu ma kasabu fa halla bihim jazaa'u sayi'ati ma kasabu min al a'mal. Su ko defee lañ doon bàkkoog lañ doon am yëpp, Yàlla mu ne yëf yi wàcc ci seen kaw, ma sanctionné leen fii ci àdduna ci naka ka xasfi bi Qaaruun wa bi daarihi al arda, moom laa la waxoon. Waaw kay, comme nam defoon Qaaruuna, Qaaruuna ndeysaan tremblement de terre, ba mu bàkkoo rek la ko Yàlla envoyé tremblement de terre, alal ji yëpp far surux, alal ji daa surux. Wa sa yuaqabuna ashadda al asab fi l axira, Yàlla mu ne lu mel noonu te terewul dinaa ko sanctionné ca maanaam ca alaxira. Moom la waxoon qaala innama utituhu ala ilmin indi awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aksar jam'an. Yow mi bàkku, Yàlla mu ne da nga xamoon ne ku la ëpp alal ëpp la mbooloo, man Yàlla duma woon naa ko. Kon yow mi bàkku, Yàlla mu ne ku la ëppoon doole fuuf duma woon naa ko, ku la ëppoon alal fuuf duma woon naa la ko. Kon maanaam fii nu fi nit mel rek, boo xoolee boo tourné tuuti rek di nga gis ku la ëppale woon ci fa fànn boobu yëpp. Yàlla mu ne fan laa jaaroon ak moom. Te fii ñu bëri tey sa alal ji am na ñu la ëppale woon, anañu seen kër yi tey ñeneen ne cay dund. Oto yi doon dalal, oto yi doon dawal, marque yi amatul, marque yi dawatul. Ak noo fi mënta mel rek, noo fi mel fii rek xalaatal, bu dee oto la am na ku la gënoon a rafet oto, oto ba dawatul wala dawalatu ko. Bu dee kër ga rafet na moom dundatu fa. Foofu la ñu Yàlla loolu rek la ñu Yàlla bëgg a wax. Tax su ko defee kon waroo mel nen wala ngay am dara di fi bàkku, jaaduwut. Yàlla mu ne boo bàkkoo rek ma yàqu ko, soo bàkkoo rek ma yàqu ko. Moo tax mu ne kon war nay xam ne awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aksar jam'an. Gis nga yow mi bàkku tey, xanaa xamoon ne Yàlla siècle yi jiitu, Yàlla mu ne duma woon naa ci koo xam ne wax dëgg Yàlla moo la ëpp doole, moo la ëpp mbooloo. Bu dee mbooloo la, bu dee mbooloo tax nga fuuy, wa aksaru jamaan, duma naa ko la ëpp mbooloo. Bu dee force, duma naa ko la ëpp force. Bu dee alal, duma naa ko la ëpp force, maanaam léegi alal. Kon noo fi mel rek, Yàlla mu ne am na ku la ko ëppoon te am naa fu ma jaar ak moom. Loolu defe naa loolu moom jarul sax xalaat, jarul sax commentaire. Li ñuy wax no comment, jarul sax commentaire. Ku ko xalaat ci sa bopp rek gis ko. Wala yusalu an dhunubihim al mujrimun, gis nga ko. Wa qalu nahnu aksaru amwalan wa awladan wa ma nahnu bi mu'azzabin. Ca suratu Saba i am nañu ko waxoon. Suñ alal bari na, sunuy doom bari na, Yàlla du ñu sanctionné. Ah, bari nañ alal, bari nañ doom, bari nañ mbooloo, Yàlla du ñu sanctionné. Ah, ku la ko wax? Yàlla nee na li nga am bu dee alal, bu doon àdduna bi li fi ne yëpp yaa ko moom, doublé waat ko, man Yàlla kenn du ma ger. Nga ne sa alal ji tax na maanaam Yàlla du la duma. Foo teg loolu? Wa qalu nahnu aksaru amwalan wa awladan wa ma nahnu bi mu'azzabin. Gis nga ko, ñoo ko wax de, kenn du ñu duma. Loo waral ñu ne bari nañ alal, bari nañ doom, bari nañ mbooloo. Ah, loolu doy na waar di wax dëgg Yàlla. Yàlla mu ne walladina zalamu min haula'i sa yusibuhum sayi'atu ma kasabu wa ma hum bi mu'jisin. Tooñkat yi Yàlla mu ne seen maanaam seen jëf, Yàlla mu ne dinaa leen ko fay te nag mënuñ may rëcc. Wa ma hum bi mu'jisin, kenn du rëcc.
Wa ma hum bi mu'jizin, kenn du rëcc. Wallazina zalamu min haula il mawjudin min al kuffar wa minhum mushriku Makka. Buy wax yéeféer yi ak yéeféer yi Makka yi, mais yéeféer yi jamono ju ne, ku yore xalaat bi rek yow la alquran di waxal. Ku yore alquran, ku yore jamono ji, ku yore xalaat bi rek, ku yore idée bi rek yow la alquran di waxal. Sa yusibuhum aydan wa bala kasbihim al a'mal al munakkara kama asaba min qablihim min al qaxti wal qatli wal asri wal qahri. Sanction yu àdduna yi mooy lan? Léeg-léeg Yàlla ji war a taw du taw, téye tawam. Ak koo yaakaar ne mooy wàccee taw rek, Yàlla ji mu ne ma téye ndox mi, dinañ xam ne yàllay taw. Ak ban? Wal qatli, rey gi day bari, sanctionné rey, reyante gi, faatu gi day bari. Wal asri, wala ñii ñu jàpp leen def leen ay prisonniers, wala ñii ñu not leen néewal leen doole. Moo tax mu ne wa maa hum bi faitina ala Allahi, te nag boo lay wan ne mënu ñuy rëcc Yàlla, mënoo rëcc Yàlla. Yowmal xiyaam ku bëgg a daw fooy jaar? Haraban yowmal xiyaama, ku bëgg a daw yowmal xiyaam foo jëm? Même àdduna bi ku fi bëgg a daw foo jëm? Mu nay daw ba génn asamaan si, foo làqatu làqatu asamaan la tiim te yaa ngi ci kaw suuf, kon fu nit jëm? Yàlla dañoo ndar képp, daf ñoo ndar képp, kenn mënul daw. Foo jëm? Dem Amérique dafa tax a mucc, dem France dafa tax a mucc, dem Chine foo jëm? Foo ne asamaan la tiim te yaa ngi ci kaw suuf si, foo jëm? Dañoo ndar képp, dañoo ndar képp. Koo xam ne nag ndar képp na la ba mënoo daw, fa nga nekk jubalal rek moo la war, kenn du rëcc. Wa maa hum bi mu'jizin, kenn du rëcc la waxoon. Te defe naa loolu wax dëgg Yàlla leer na lépp. Bu ñu xoolee maxfiratu dunub bi tawba wa ixlaasil amal, maxfiratu dunubi bi tawba, jéggale bàkkaar ci naka? Mu ne ci tuub. Képp ku tuub sellal sa jëf rek, sa bàkkaar lu mu rëy rëy ma jégal la ko man Yàlla. Yàlla ku baax la. Képp ku tuub ma jégal la la wees, te boo tuubee la wees la nga def, li ngay li ci sa kanam nga di ko sellal, Yàlla mu ne faale tuuma lu njëkk la nga defoon. Loolu nag chance la wax dëgg Yàlla. Léeg-léeg mën ngay def dara nga ne man li ma def dootuma rëcc, waaye mu ne déedéet, boo tuubee à l'avenir nga ne li ngay def nga sellal ko ngir Yàlla, mu ne lu njëkk la lu mu rëy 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 bàyyi naa ko. Ah wax dëgg Yàlla, Yàlla ku baax la, Yàlla ku baax la, Yàlla ku laa biir la. Moo tax mu ne yónnent bi qul yaa qul, waxal yow yónnent bi, waxal sallallahu alayhi wa sallam, waxal ne yaa ibadi, e yéen samay jaam, allazina, jaam ñi nga xam ne asrafo, dañoo dem ba découragé ala anfusihim, ci seen bopp ngir jëf ju bon. Wax leen ne leen laa taqnatu, bu leen découragé, min rahmatillahi, ci yërmande Yàlla. Waaw waaw, bu kenn découragé ci yërmande Yàlla ak lu sa bàkkaar rëy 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 rëy, ndax it inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, bàkkaar yi yëpp la Yàlla di jéggale. Waaye nag waxut bàkkaaru bokkaale, nga bàyyi ci xel. Bàkkaaru bu dut bàkkaaru bokkaale, Yàlla mu ne lu mu rëy rëy ma jéggale ko. Waxoon na ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Gis nga ko, kon yaxfiru dunuba jamian da nga ciy rocci bàkkaaru bokkaale. Nee na lépp dinaa ko jégal ba mu des bokkaale. Bokkaale moom defe naa ne ndeysaan Yàlla, ah te du Yàlla rek nag moo bañ bokkaale. Yi ngay suñ soxna yi, ah suñ soxna yi attanuñ ci bokkaale de, jamais de la vie, jamais. Nit ki sa alal ñaari am na foo xam ne bëgguloo ku ca bokkaale ak yow. Mën naa la ciy may nag, mën naa lay may de, waaye am na loo xam ne nga ne maag yow ñoo ci tolloo, du ma ko nangu mook mook. Kon ndigam nekk doomu aadama bañal loolu boppam, Yàlla mu ne kenn du ma associé, ndax li ma la defal Yàlla mu ne yoonu kenn newu ci, la ma la defal ak fi ma jaar ak yow am na foo xam ne kenn du fa ne, kon bul ma bokkaale kenn wax dëgg Yàlla. Moo tax Yàlla ne yonent bi qul ayyuha rasul yaa ibadallahi lazina afratu fil maasi wastaktharu minha. Yow rasulullahi waxal e yéen jaamu Yàlla yi nga xam ne da ngeen a sàggan ci mooy Yàlla, mooy Yàlla lu bare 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 bari, la tay aso min maxfiratillahi taala, bu leen découragé ci njégalu sunu borom ak lu bàkkaar rëy rëy. Lu xew mu ne fa inna Allaha yaxfiru kulla dambin ila shirka, bàkkaar yi yépp sauf bokkaale Yàlla dina ko jégale. Kon bu kenn découragé, wax dëgg Yàlla, bu kenn découragé, bu kenn découragé. Li am solo mooy tuubal rek ci li ci kanam nag nga vraiment ngay góorgóorlu. Yàlla mu ne lu mu rëy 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 lay ci li passé bàyyi naa ko. Yàlla ku baax la wax dëgg Yàlla. Yàlla day jéggale, day jëllale. Waaw kay, day jéggale, day jëllale, day jéggale, ah day jëllale. Qul ya ibadi lazina asrafu ala anfusihim, ah La taqnatu min rahmatillahi. Lu xew? Inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwal ghafur rahim. Jéggal bàkkaar yépp sauf bokkaale, dinaa ko jéggale ndax Yàlla mooy ghafuur mooy rahim. Gis nga ko, mooy ghafuur mooy rahim, mooy jéggale, mooy ku bëri yërmande ki amut solo. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, Yàlla du jéggale buñ ko bokkaalee de. Wa yaxfiru ma duna dalika, waaye dina jéggale leneen lu bokkul ak bokkaale liman yasha, ku ko neex. Kon bokkaale moom Yàlla du ko jéggale, ñu bàyyi ci xel. Inna Allaha kasirul maxfirati wa rahma fala yuaqibu baada tawba. Yàlla moo ne boo tuubee dootuma la sanctionné mukk. Yàlla du arrière, Yàlla du arrière, duma la duma gannaaw boo tuubee. Te lan mooy tuub? A taw a nadamu ala ma fata wa niyatu ala yauda ila dambin fi ma baqiya min umrihi. Loolu la ñu waxoon. Lan mooy tuub? Mu ne a nadamu fi ma fata, nga réccu li wees, réccu li wees, te yéene nag ne li des ci sa dund dootoo ko defaat. Ay tuub tey bu subaa nga dellu ci nag, loolu ñaawal Yàlla la, loolu du tuub de. Tuub mooy arrêt, da ngay def arrêt, arrêt, waaw taxaw naa fii te dootuma jéggiwaat tànkam, dootuma arrière. An nadamu ala ma fata wa niyatu ala yauda ila dambin fi ma baqiya min umrihi. Gis nga ko, li faatu nga, li passé nga li passé nga réccu ko. Nit di nga def yoo xam ne wax dëgg Yàlla ba nga koy def xamuloo, ba nga koy def amuloo maturité, ba nga koy def amuloo nii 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 nii. Mais bi nga demee ba yeewu nag, am maturité, nga réccu jaar ba ma ca jaaroon, waaye nga ne li des ci sama dund nag dootuma ko def. Yàlla mu ne loolu bu dëggoo ci yow rek, lu mu rëy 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 bàyyi naa ko. Léeg-léeg gone def yoo xam ne gone ko ko tax a def, gone ko ko tax a def, booba xamul. Ah, loolu kat fi lañ ko fekk wax dëgg Yàlla, wala bon amuloo maturité wala xamuloo woon. Waaye boo demee nag ba xoolee sa bët xam lan mooy àdduna, nga réccu ne bu doon tey de dootuma ko def, waaye nag li des ci sama dund de taxaw na wax dëgg Yàlla. Ah, su ko defee loolu mooy shurutu tawba, mooy shurutu tawba. Yàlla mu ne loolu boo ko defee rek yi ci des yëpp bàyyi naa ko, yi ci des yëpp Yàlla mu ne bàyyi naa ko, amul solo. Yàlla mu ne li ci des yëpp amul solo. Waaw, daf naan la amul solo, li ci des yëpp daf naan la amul solo. Baax na, baax na, parce que xamoo woon, xamoo woon, xamoo woon, Yàlla rek a xam. Alam yaalamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata min ibadihi. Gis nga ko, waxoon na ko ca suratu tawba. Ok, alam yaalamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata min ibadihi. Xanaa nit ñi dañoo xamul ne Yàlla mooy nangu tuub ci jaamam, mooy nangu tuub ci jaamam. Hakay, wa man ya'mal su'an aw yaslim nafsahu summa yastaghfirillaha yajid laha ghafuran rahima. Suratu nisaa'i. Ku fi def lu bon wala nga tooñ sa bopp, walbatiku tuub delsi ci Yàlla, Yàlla mu ne ma jéggal la li wees. Man ya'mal su'an, ku def lu ñaaw, aw yaslim nafsahu, wala mu tooñ boppam, summa yastaghfirillaha, mu wëlbatiku tuub dellu ci Yàlla, yajid laha ghafuran rahiman, Yàlla mu ne ma jéggal ko yépp laa koy jéggal. Waaye nag dañ ne tuub bokkul ci nga def tey bu subaa nga ne astaghfirullah, bu gannaaw subaa nga defaat. Loolu yëfu ma tey la ci sa diggante ak sa borom. Sa kilifa àdduna sax boo defee sax loolu ñemewoo koy def ak moom, rawatina ak sa borom. Yëfu ma tey la, yëfu ma tey la. Li ñuy wax ñaawal, ñaawal, ñaawal Yàlla, mooy da ngay ñaawal Yàlla. Yàlla kenn du ko ñaawal, sa bopp ngay ñaawal. Def tey daal di ne bàyyi naa, tuub naa, bu subaa nga jaaraat ca, sa bopp ngay ñaawal. Yàlla mu ne kenn du ma tooñ, gaa yi seen bopp la ñuy tooñ. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu la waxoon, ku def lu ñaaw wala nga tooñ sa bopp. Gis nga ko, waxu tooñ Yàlla de, Yàlla kenn du koy tooñ, sa bopp ngay tooñ. Su ma yastaghfirillaha, nga wëlbatiku jéggalu ci sunu borom, yajidillaha ghafuran rahima, di nga fekk Yàlla mu jën jéggalakatu bakkaar, doon ko bëri yërmande. Yàlla duñ koy tooñ, suñ bopp la ñuy tooñ, suñu bopp la ñuy tooñ. Waaye Yàlla moom wax dëgg Yàlla, Yàlla moom duñ koy tooñ. Yàlla du fi ne di tooñanteeg, voilà. Ki ngay tooñ kay mooy kuy koo xam ne dafa am xol nga di ko tooñ muy mer. Yàlla duy toog yorut xol boo xam ne danga may tooñ ma mer. Kon suñ bopp la ñuy tooñ, ndax lum ñu tere rek buñ ko defee lor gi ci suñ bopp lay, Yàlla mënuñ koy lor moom. Su ñëpp bàyyi woon julleetuñ du tere Yàlla doon Yàlla. Su ñëpp noppi woon waxatuñ laa ilaha illallah du tere Yàlla moom di doon Yàlla. Kere ne yeneen jaam yu koy wax moom. Ndax it wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi la waxoon. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Waaw waaw, dafa am loo xam ne tey bu ma ne subhanallah parce que nit nga di nga dégg sama subhanallah di nga ko comprendre.
Waaye am na rab yu Yàlla tëgg ñuy wax subhanallah, dégguloo seen lang yow. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Gis nga ko. Kon gis nga ko lépp ndeysaan, ah, ñu ngi sabal Yàlla. Nitu Yàlla ka ca la waxoon ndeysaan ne moom ñu ne musique, mu ne moom xàmmewut musique. Guitare yeeg tama yi, mu ne moom yëpp subhanallah rek lay dégg ndeysaan. Waaw. Tama yeeg guitare yi, mu ne man subhanallah rek lay dégg ndeysaan. Waaw, daf caa toll. Waaye man bu dee tama, tama lay dégg, tama naturel lay dégg man. Naa ci def ndànk. Waaye moom ñu ne ko tama yi, mu ne déet, man subhanallah rek lay dégg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Waaw waaw, moom ca maqaamam. Moom déggul tama, moom ay subhanallah la dégg. Waaye man mi ko munta nag comprendre, ah, naa ci tey, wax dëgg Yàlla, naa ci tey. Su ko defee ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp ci barke Alquran. Yal nañu Yàlla di delloo ñuy bañ di bàkku. Yal na Yàlla def ñu nekk nit ñu modeste ci lépp lu ñu am. Yal nañu Yàlla xarit ci boppam, lu ñu mel rek ndeysaan duñ gis suñ bopp, waaye ñu jël yëpp delloo ko. Ndax it nag lépp moom la, wax dëgg Yàlla. Lépp moom la, li affaire li xale yi wax naan affaire bi moom la, affaire bi yow la. Yàlla moom subhanahu wa taala affaire bi yëpp moom la. Su ko defee ci kattanam ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, dañ leen di bàyyi ak Mouhamadou Alim Ba.